Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte bu baax dellusiwaat ak yéen suñu émission Bégal sa soppe. Tey nag dama naan ne dañuy dalalaat ki nga xam ne mooy Baye Fall Nianga. Baye Fall Nianga, kenn ku nekk xam na que si li nga xam ne mooy Zikrullah bi. Ñu defoon na émission boo xam ne nag, macha Allah, kenn ku nekk mu ngi koy laajaat pour mu ñëwaat, mais xam naa li lu tuuti la loo xam ne dañ leen koy ñamalaat rek. Xam naa li taxu ko woon a jóg sax, mais dafa am bis boo xam ne bu mag bu ñuy waajal ci kanam tuuti nañ ci ñëw. Wante Baye Fall Nianga, dañoo defoon nag yow émission, ñu am lu ñu digoon askan wi, ñu noonu nañ leen ko jox. Est-ce que tey loolu matal nañ ko ak ñëw? Defe naa muy clip bi nga xam ne tey waajoon ñoon ko si suñu première émission.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi ziar bu baax, jëw leen yàgg di la jox sa wàccuwaay bu baax, di la ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, comme ni nga ko waxee woon rek ci première émission bi, mooy clip bi nga xamante ni diggoon naa ko soppe yëpp. Yàlla dogal na ñu def ko nuñ ko bëggee woon. Waaw, ndax ba ñu jour bi ñu koy wax kat, wax dëgg Yàlla, boobu amoon nañ sim tiit, mais lépp jàppandi na si barke Sëñ Bàmba. Waaw, lépp rafet na.
Kon am na solo, mais clip bu mu génnee, Baye Fall Nianga, soppe yi nan lañ ko gisee?
Waaw, clip bi day wax dëgg Yàlla ñëpp ko rafetlu, muy soppe yi, muy ànd jàmm yi, ñëpp. Ba télévision yi ma ko doon yóbbu sax, ko ko gis danga may laaj ban dëkk lañ ko tourné ak kan moo ko tourné. Ku wax man la Mbaye Diop moo ko tourné, te toor la ko tourné. Yàlla min tiim xam na ko. Ñëpp rafetlu ko daal, muy doon clip bu nice, ku ko seetaan da ngay bég.
Mu mel ni clip bi tamit daanaka morceau bëri na, mais nga jël lu mel ni Sëñ Fallou nga def ko clip. Est-ce que tey mën nga ñëwaatal tuuti lan mooy tax nga choisir?
Waaw, clip bi maa ngi ko génnee décembre. Léegi mu ñuy dem di dem ba première programme bi nga xamante ne moo am diggante clip bi léegi, muy bisub Kazu Rajab. Ñu xam ne xool xam ne Serigne Fallou moo nekk au top. Ñu jël Sëñ Fallou boole ka Kazu Rajab bi, mu ànd ak moom ñu génn clip ba. Loolu moo taxoon ñu jël clip bi. Léegi jour bi ma leen nee balaa yàgg ñu génn clip bi, jour boobu, jour bi nga àllarba la emool de, defe naa alxames laa dem Touba siyaare Sëñ Baye Karim, jox ko CD bi, mu ñaanal ma si. Ma daal di jël benn CD, ma nga ne clip laa bëgg mu tegu si, mu ñaanal ma si, clip bi tegu si. Ñu doon waaj pour demaat fa, mbas mi am, loolu moo tax, mais daal.
Loolu am na solo, Baye Fall Nianga. Kon ñoo ko déggandoo, kon ñoo ko waxoon, def nañ ko. Yal na Yàlla def tamit ay clip yu bëree bëri tegu si.
Falilo bi mi toog si jal bi dade jeebe góor bi, réew mi tar na xiif bi tax ba mag ñi reere. Sëñ Fallu nga daan ngalam giso daan. Falilo bi mi toog si jal bi dade jeebe góor bi, réew mi tar na xiif bi tax ba mag ñi reere. Sëñ Fallu nga daan.
Baye Fall, loolu ib dañ doon ibbee rek, mais li ñu bëgg a waxtaane mooy programme bu am solo bi nga xam ni yaa ngi koy waajal, muy deuxième jour Tabaski. Est-ce que tey mën nga ñëwatal tuuti si programme bi, noo koy waaj ak kan la ak ñan nga tuddee programme boobu?
Waaw, bés bi day daanaka moom la ñu am, mooy sunu bis, muy deuxième jour de Tabaski, ñu koy wax sargal Seera Fall. Ndax am na neneen nuñ ko tudde woon, mais dañ ko mujj changé muy ay concert, mais turu concert defe naa jekkul. Waaw kay, am ñeneen ñu ko moom ñoo tax ñu jël tudde ko sargal Seera Fall, ndax ñun suñu lépp Seera Fall la. Bis bi jaral ñu lool lool lool. Ren di cinquième édition bi. Waaw, ñoo ngi ciy soññe ñëpp, képp koo xamante ne daa nga si teew ak képp ku si mosul teew, ñoo ngi lay soññe si bés bii nga xamante ni mooy deuxième jour Tabaski, di lendemain bi. Ñoo ngi si woo képp ku dib jullit, képp ku dib taalibe, képp ku yaakaar Seera Fall. Bés bi sa bés la te ñoo ngi la si woo, waaw.
Mu mel ni loolu am na solo, Baye Fall, mais tamit ba nga defee ba léegi, ñaata at lay tollool ci tey?
Waaw, mu ngi toll si 5 ans, ndax noo ngi ko tàmbali 2016 ba 2020. Waaw, muy cinquième édition bi.
Mu mel ni loolu am na solo, mbokk yi, mais boobu ba léegi ñu ngi koy def, Baye Fall Nianga. Tey Baye Fall Nianga, lan la si yëg bu mu ko dalee def ba léegi? Ndax mu ngi am yokkute bu baax wala fa la toll, wala fi mu tolloon foofu la toll ba léegi?
Waaw, bés bi wax dëgg Yàlla am nag yokkute bu baax a baax a baax, ndax bi ma koy doog a commencé melu ma woon nii, te lu bari yoruñu ko woon si ay matériel ak yooyu.
Loolu am na solo, Baye Fall la, mais tamit daanaka 5 at moom du caaxaan. Booba léegi tey lan nga gis ci programme? Ndax am na yokkute bu ci nekk wala fu mu nekkoon ba léegi foofu la nekk?
Waaw, bés bi am na yokkute bu baax a baax, ndax bu ñu koy commencé ni ñu mel ni melu ñu woon noonu. Am na yokkute bu baax a baax a baax, Ndax daanaka bi ñuy commencé lu bari dañ ko doon wër di màjjal ak yu demee noonu, mais léegi daanaka yooyu beretu si, te am nañ si yokkute bu baax, am nañ si sunuy matériel yu bopp, am nañ si yokkute daal, wallaahi, waaw.
Mu mel ni loolu am na solo. Kon Baye Fall, fi ñuy jeexalee suñu waxtaan mooy bés bi, ñan nga ko tudde ak kan ak kan nga ciy woo, ak wàllu zikrullah itam, ñan nga xalaat tey ñoo ñëw jàppale si wàllu zikar bi?
Waaw, wàllu zikrullah bi de moom, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi si woo képp koo xamante ne yaa ngi tund Jandeer di tudd Yàlla, ñoo ngi la siy woo. Di si woo bu baax dégg daaj mi nga xamante ni moom woo ni ma def ma invité d'honneur bi, moom mu ngi France waaye nee na dina ko fekk incha Allah, ak Serigne Amsatou Thioub bu Touba, Serigne Mor Seck bu Kayar, Serigne Mourtala Sène bu Touba tamit ñu ngi ko si woo bu baax a baax. Ñoom ñooy invité d'honneur yi. Ñu ngi ko dara jaale nag Serigne Xaali Fay, Serigne Xaali Fay bu Fayeen, ak Serigne Sall Mbay Bayax, ak génération 88 bi nga xamante ni ñoom ñooy ñoom laa jàngal fële décembre seen programme bu mag boobu ca Gorom 1, ñoom ñooñu laa ko tuddee. Ñoo ngi si woo képp ku naa kuy wax asadu an laa ilaaha illallah wa asadu anna Muhammadu Rasulullah, ñu ngi la si woo, mais daal ñooñu lañ ko dara jaale.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, Baye Fall Niang mu ngi woo ñëpp di ziar. Kon sa kàddu gu mujjee lan lay nekk?
Sama kàddu gu mujj mooy autorités yi rek laay woo, muy monsieur le maire Alassane Ndoye, Lamine Dieng, Zal Mbaye, Assane Ndiir, ñu ngi ko si woo bu baax, ak Ahmadou Mame Diop. Di si woo képp koo xam te ne bëgg ngaa jàppale Baye Fall Niang rek, ñu ngi lay woo si bés bi incha Allah.
Faliloo ñoo la gëm, sopp la teg sa ñoo la doyloo, yaa di roppalaan avion fu ne rëy wëreeloo. Teg sa ñoo la doyloo, yaa di roppalaan avion. Faliloo ñoo la gëm, sopp la teg sa ñoo la doyloo, yaa di
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo bu baax a baax. Baye Fall Niang ma woote, wax na ko léegi, cinquième année bi mu bi mooy cinquième année mu koy def. Kon loolu def naa yokkute am na ci. Kon dañuy ñaan baax a baax képp koo xam te yaa ngi seetaan li nga xam ne mooy Soleil Média, lii mooy sa woote, mooy sa enveloppe boo xam ne tey ji jox nañ la ko pour nga mën a ñëw si li nga xam ne mooy bés bi. Ñu ngi ci woo képp koo xam ne julli nag, moo xam ne murit bi, tijaan, xaadir, laayaan, ñaseen, képp koo xam ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah rek, ñu ngi koy woo. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ki nekkoon na ci micro mooy seen mbokk, seen xarit Yàgg Fay, cameraman bi ki nga xam ne mooy Babacar Diop ak ki nga xam ne mooy Tamsir. Ñoo leen nuyu baax, di leen ziarat. Jërëjëf.
Faliloo ñoo la gëm, sopp la teg sa ñoo la doyloo, yaa di roppalaan avion fu ne rëy wëreeloo.